Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Tiitaange mi ngi daj àdduna bi, daj na àdduna bi. Ñun fii ci Sénégal, jàngoro ji nga xam ne am na tiital nañu ñun ñépp, ba kenn dundatu dund boo xam ne dundu dal la, dundu jàmm la. Te dundu dal, dundu jàmm, ci liñ mën a jaamu Yàlla. Léegi nag feebar bi tiital na nit ñi, waaye itam ñu ne li koy saafara muy vaccin yi nga xam ne mooy saafara jàngoro yi, moom it ñëw yokk tiitaange, ndax na niñ baax na wala baaxul, ndax day reye wala day feebarle feebaraate. Nit ñi tiit nañ ci loolu. Kon tiitaange ci kaw tiitaange la. Xam naa ne nag boroom doole yi ak ñi ko xalaat danañ pikir nit ñi, danañ leen pikir. Waaye man li may wax Sénégal, li may wax docteur yi Sénégal yi ak képp kuy yëngatu ci wàllu médecin, ka ca kaw ba ci ki ci suuf, ba ci étudiant bi jàng, maa ngi leen di dénk ngeen ragal seen borom. Maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Maa ngi leen di dénk képp koo xam ne xam nga ne lii baaxul, nga fas yéene noppi ñu jëfee ko ci jaam Yàlla yi, na nga xam ne danga ko digaale ak sa borom. Te it dund gi yàggul dara. Boo seetloo rek, daanaka kaaru li nga war a dund dund nga ko, wala xaaju li nga war a dund dund nga ko, dangay dee fekki sa borom. Loolu alal bu mu ko jaral kenn. Yéen docteur yu mag yi, na ngeen ragal Yàlla, ndax mbir yi fu mu jógee koo xam ngeen ko. Bu fekkee ne nag luy saafara la, ngeen am ci yéene jaamu ci Yàlla, saafara nit ñi, ngeen yéene nit ñi jàmm. Bu ko defee Yàlla dana leen yërëm, Yàlla dana leen jéggale, ndax Yàlla kim gën a bëgg mooy ki liggéeyal jaam yi. Waaye bu fekkee ne baaxul, na ngeen ragal Yàlla. Yéen docteur yi nga xam ne yéen ay faj, yéen ay joxe li ñuy naan, yéen ay joxe li ñuy lekk, yéen ay piqûre nit ñi, maa ngi leen di wax ne na ngeen fàttaliku Yàlla te ngeen ragal Yàlla, te xam ne Yàlla nee na mbugalam lu màgg la, mbugalam lu rëy la. Loolu maa ngi koy fàttali. Kenn ku nekk na ragal boroomam. Solution bi li ñu ci mën a génne mooy ñu ragal Yàlla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasibu wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Yàlla nee na suñu ragalee Yàlla, mu defal ñu solution ba pare warsagalal ñu. Warsak Yàllaa ko yore. Gis nga nag, bu fekkee ne pexe am na ci, te ñu bari ragal nañ ne pexe am na ci, te doomu aadama mooy fexeel morom ma. Yakiidoona kaydan wa akiidu kaydan fa mahilil kaafirina amhilhum ruwaydan. Bu fekkee ne ay saay-saay ñi ngi ci def fexe, Yàlla nee na ma it maa ngi fexe, te fexeem Yàlla kenn mënu ci rëcc. Nañ leen xaaral tuuti rek, danañ weeru, ñépp xam ne seen pexe baaxul. Ñi jiite réew mi nañ ragal Yàlla ci jaami Yàlla yi, ñi responsable yi nañ ragal Yàlla ci jaami Yàlla yi, sëriñ si nga xam ne ay responsable lañ, ñi topp leen, nañ ragal Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Nañ ragal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, nañ roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nim nekkee rahmatan lil alamin, ñu nekk yërmande ci jaamu Yàlla yi. Nañ génn ci biir jaamu Yàlla yi, ñu xam ci liñ ne. Nañ bi génn ci biir jaamu Yàlla yi, ñu xam ci liñ ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan génn, da daan génn, mosta tëju. Kon nag nañ jaxasoo jaamu Yàlla yi, ñu xam ci liñ ne. Mbokk yi, kiris bi metti na. Lii ku ci am xel mu dal, sa xalaat guddul. Man la seen mbokk, seen mbokk jullit Muhammad Bara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.